Guddi gi nga xam ne moo njëkk ci atum lislaam mooy bu weer wi feeñee ñu ne suba moo njëkk ci tamxarit. Guddi googee moo njëkk ci guddi at mi. Ñaan gi taamu nañ nga jàng ko ca. Mu tàmbalee ci allahumma antal abadiyu ba ci wa astakfiika mu'nataha wa shuxlaha. Wax ne ni boo ko ci jàngee at mi yépp Yàlla musal la ci seytaane, seytaan du la jege. Ñaan gi nag li muy tekki mooy Yàlla yow mi nga xam ne dalewoo fenn te doo yem fenn, yaay dund ba faw, lépp wéeru ci yow nga di ko doxal te wéeruwoo ci kenn. Yow ku tedd ki te bari xéewal ak yërmande, lii day at mu yees la muy tàmbali. Maa ngi la ciy ñaan nag nga musal ma ci seytaane faw ak ndawi seytaane. Dimbali ma it ci sama bakkan bii nga xam ne fu mu toll mi may digal lu bon, dimbali ma ci moom ba gañe ko ba bañ maa yóbbaale ci lu bon. May ma fu ma toll di teewoo lay tax ma jege la. Maa ngi lay ñaan it lépp lu yiw wooy feeñal ci at mi nga may ma ko, te lu ci diw ay nga musal ma ca. Lépp lu cay coonaak soxla luy géttane rek fegal ma ko. Ñaan gi daa bokk ci ñaan yi nga xam ne sëñ bi da ko yeesal way ko. Yu bari ci ñaani cosaan yi, ni ki ñaan gi ñaan ci bisu tamxarit ak ñaan ngay ñaan ca mujjug at maak bisu arafaak yu bare bari sëñ bi da ko yeesal. Kon nag bokki taalibe yi mën nañuy jàng yi sëñ bi yeesal te bàyyi ya nga xam ne ñoo nekkoon ca téere cosaan ya. Bu dee nag téere sëñ Suhaybu bi moom dafa indi ñaan ya nekkoon ci téere cosaan ya, ndax bëgg jullit ñëpp bokk jariñu ci. Ndax xëy na bu indi woon ñaan yi nga xam ne sëñ bee ko def yeesal ko, ñenn ñi jàpp ne bokk ñi bokk ci sëriñ bi moo tax mu taamu ñaanu sëriñ bi rek andi ko. Waaye bokki taalibe yi moom mën nañuy jàng ñaan yi sëriñ bi yeesal. Dañ ko boole nag ci téere buñ tudde Adhiyatu Sanati, ñaani at mi, yu bari ma nga ca.